Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan, di wax ne yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee woon bor ci wérdu maaxuus yi ba man ñetti yoon, nee na takkusaan jot nag, ndax day wérdu wérdu takkusaani tey ji ba noppi door a fay, wala day jiital yëm njëkkoon a faat? Waaw, bu fekkee ne de moom mën na fee fay ya weesu te wu tey wi du ko raw, loolu mën na ko def. Waaye bu fekkee nag bu jiitee bu noppee bi raw ko moom, bi faatagul na ko def ba noppi moom fay bor ya. Xam it nag ne wérdu yi ku ko xas jël moom war naa góorgóorlu kem kàttanam ba du ko faat, rawatina di faat ñaar ba ñett moom, loolu ngant lu rëy rëy moo ko war a waral. Te am na fu muy àgg ci ngant moom ñu jégal ko ko, waaye sàggan wala yi demee noonu moom wërta tax nit ki nag di sàggan bay di amee bori wérdu moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii da doon julli, bi mu jàngee Fatiha ba mu jeex mu fàtte jàng saar yu rukkoo. Ci biir rukkoo bi nag la fàttaliku ni jàngutoon saar yi, mu siggi jàng saar yi door àggale julli gi. Luy àtte julli loolu da ci mazhab may day yàqu julli gi. Ku fàtte aw saar ba rukkoo, boo ko fàttalikoo yi doo dëpp, da ngaa war a wéy ci sa julli, te boo noppee nga sujjóot xabla salaam. Bu dëppaatee nag julli gi day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëggoon ku ko labiire, ku doon ñaan Yàlla ci waxin wolof wax ju gën a mat. Waaw, wax day ak matam mi ngi aju ci li ñuy wax. Ki ñaan moom moo xam aajo ji muy ñaan. Su ko waxee ci wolof tudd aajo ju mat rek, loolu mooy moom lañ soxla. Li am solo mooy li nga ñaan fexeel ba xam lu mu doon, te na doon loo xam ne ñaan ko dagan na, lu Yàlla di maye la. Teggin ñaan yi mu war a àndal nga bàyyi ko xel. Su boobaa nag wax sa soxla bu mat, mat gi mu ngi dellu ci li nga soxla la, ndax tudd ko ba mu àgg wala tudd ko ba mu àgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nekk bitim réew am ay kayit, léeg-léeg dañuy jël seen doomi mbokk ngir bëgg leen a dimbale yóbbu leen, def leen ci seen tur, maanaam nga xam ne dañuy wane ne ñoo leen jur ngir mën a dem liggéey. Muy laaj atte loolu ci lislaam. Waaw, bind fenn wax ne diw maa ko jur su juróo ko de, loolu daganut ci lislaam, ndax wax lu amut la. Te it nit ki bëgg koo dimbale it lu mu aajo aajo woo ndimbal rek, nañu bàyyi xel la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne na ngeen ragal Yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku. Bokk na ci rafetal booy sàkku dara nag nga wax lu am. Waaw, boo ko mënee wutale kër wutal kër, waaye wax ne maa ko jur te juróo ko, boo liggéey yeneen mbir mën caa topp yoo xam ne mën naa la jël lu bari, loolu ak jullit da koy moytu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci barab ne ci jàkk biñ jullee nee na ba noppi timis xëy na di waxtaan nag, bi gee jotee nee na Bilaal bi mu daal dem noddu, te fekk ilimaan noonu na ko muxtaaram yaatu na, na bàyyi bañ àggale waxtaan wi. Nee na moom mu daal di noddu daal di julli dem. Muy laaj loolu luy atteem. Waaw, li njëkk dafa de noonu la, bi waxtu jotee bu dañoo war a noddu. Noddu du ngir waa jàkk ji rek, waaye ngir xam la ne waxtu wi tàbbi na la. Ñi ne ci jàkk ji, ñi bëgg war mën a julli si ak ñi mënta julli si ñëpp yëg ne waxtu wi jot dañuy julli. Noddu ngir xam le waxtu la, moo tax ñu bëgg ñu di ko xumbal di ko taaw yi ngir ñu bari dégg ko. Kon su waxtu wi tàbbee rek dañoo war a noddu moom. Waxtaan bi mën a waxtaanee allahu akbar ji noddukat bi wax li muy tekki muy Yàlla gën a màgg loola, kon dañ ko war a bàyyi dem noddu. Xëy na buñ nodd ba noppi moom daal di julli ci saasa it mën naa ñàkk moom, ndax nodd gi woote la, mën nañoo may nit ñi ñi ci kër yi ñu wàcc ñëw julli si, su boobaa ñu mën a julli. Kon nodd gi mu nodd ci bi waxtu wi tàbbee rek loolu moom loolu la war a def. Amaa daal di julli dem nag loola moom war su demee noonu. War ndax sa kër wala mbooloo moo xam ne xaaruñ kenn moom suñ noddee rek mën nañu julli. Waaye bu dee jàkk nag dañoo bëgg ñu xaar julli bu mën a doon dañuy xaar ab diir. Bu dee gee li ñuy xaar mën naa gën a yàgg, xëy na timis moom lañ dul xaar lu yàggul, waaye teewul sax dañuy xaar ngir ñi ñu woo mën a ñëw wuyu si. Bu ko defee nag ñu daal di julli. Bi ci desit nag ne ci waxtaan waxtu julli jot nga ne nañ àggale waxtaan wi, xëy na baax na, waaye jullee ko gën nag, ndax yéen ñi àggale waxtaan wi kenn mënu cee wax ba xam dana fi nekk ba waxtaan wi ba booba Yàlla mën naa def lu ne ci diggante bi. Kon bu waxtu jotee te amu benn ngànt nag nga dem julli ji, boo noppee àggale waxtaan wi, loolu mooy li gën a dal xel te mu gën a wóor na ci ab jullit. Ndax sëriñ bi waxoon na ne topp Yàlla yëpp yi ci gën mooy julli ci njëlbéen waxtu. Waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Te loolu Waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci doon leeral. Kon julli ci njëlbéen waxtu moo gën. Bu dee jàkk nag xëy na xaar gi ñuy xaar moom loolu ci njëlbéen waxtu bokk, waaye buñ ne julli wuñ ndax dañu àggale waxtaan, dañuy xaar nit ñi ñëw ñu ànd ak ñoom julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na théâtre yi ñuy def ci réew mi, ñu ci théâtre ay ñuy góor a jigéen mel ne ay soxna lañ te nekkuñu ay soxna, ñu bokk di tëdd. Nee na léeg-léeg nag ñu woo ab ustaas mu ñëw di leen leeral ay mbir, muy laaj lu àtteb loolu. Waaw, ustaas bi bu fekkee dafay dem waar leen, wax leen li mu leen war a wax, la ñuy def la ci dëpp wut ak diine lépp mu tar leen ko, su wàllu baax la, ndax ak diinu nasiha, diine laayante biir la. Amaa bu demee nag day dem ànd ak ñoom ci la ñuy def, di leen daganalal la ñuy def moom su waa daganut, ndax dimbalante ci bàkkaar la, te dimbalante ci bàkkaar daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj gàttub tudd buñ ko lewetalee ndawal gi nuñ ko war a def. Waaw, ci mazhab Imam Malik day dañoo bëgg bu ñu lewetale ab gàtt ngir tuddee ko ku gane àdduna bisu juróom-ñaareel ba, waa kër gi mën nañoo lekk ci ndawal ga, mën nañ caa saraxe. Ndawal gi ñu toggut mën nañoo togg sarax, jox saraxe ko, jox ko nit ñi. Waaye li gën nag mooy ñu fekk leen seeni kër, bañ ko def aw xew di woo nit ñi ñëw di ko lekk. Dañuy wax ne ku bëgg def aw xew woo nit ñi ci lu mel noonu, da ngay wut beneen gàtt bokkut ak gàttu tudd bi, def ko ay bernde woo nit ñi. Waaye jëmmi gàtt tudd moom di ko def ay bernde ci mazhab Imam Malik dañ koo sib. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj gone yi ndaw yi ne ci daara di yor ay kaamil ma sëkk, ak sax sëñ daara yi nga xam ne mën naa am bu ñuy ñëw ci daara ji danañ jàpp, waaye am njàpp mën naa toj, toju njàpp mën na leen dab, yooyu àttab yor kaamil yooyu. Waaw, kaamil dañuy tere nit di ko laal ci jàpp, waaye dañ cee seetee donga bi jàng ak sëriñ daara bi jàngale ci waxtu wi ñu ne ci daara ji. Waxtu woowu moom laal kaamil ci jàppuñ dagan na ci ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne boroom këram daa génn àdduna fekk muy nàmpal, nee na ñu wax ko ne daa war a feral doom ji, muy laaj atte lislaam ci loolu. Waaw, feral doom de du war jigéen ji nàmpal ngir mu iddawu idday ko faatu, déedéet. Doonte buy nàmpal du gis baax it moom 4 weer ak 10 fan lay toog. Amma bu doon nag kuñ fase, koo xam ne boroom këram faatu la da ko fase, boroom kër bi it bëgg idda ji jeex te fekk soxna si bu dee nàmpal du gis baax, ku mel noonu moom fuqahaa dañuy wax ne baay bi sañ naa jël doom ji wutal ko keneen ku fi nàmpal ngir yaay ji mën a gis baax ndax iddaam mën a gaaw a jeex. Ci misaal, daa bëggoon a takk feneen soxna te fase na ko mel na fase mu te soxna si ñeenteel la woon, fii ak idda ji jeexut mënta takkaat. Mu bëgg a takkaat nag tax mu daal di fexe ba soxna si iddaam jeex, mu daal di jël doom ji moom ngir mu mën a gis baax ngir iddaam mat. Wala tey mu bëggoon a takk mbokkam moo xam ne mënu leen a boole ñoom ñaar, bëggoon takk koo xam ne ñoom ñaar mënu leen a boole, faaw kii iddaam mat mu doog ko sañ a takk. Ci mel na dañuy wax ne baay bi sañ naa jël doom ji bu fekkee ne du ca loru, wutal ko kenn ku koy nàmpal ngir yaay ji mën a gis baax. Waaye bu dee borom kër ba faatu moom 4 weer yi muy toog di iddawu ak 10 fan day yor doom di ko nàmpal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa bay ab tool, nee na nag bi mu ñoree mu buddi ca lu tolloog 2 saako, muy laaj loolu nan la koy génne asaka. Mooy day peese wala mu natt lam buddi nu mu toll, nu mu toll rek mu génne fukkeel ba. Bu fekkee mbayum nawet la, mu xaaj ko 10 xaaj. Bu ko peese woon wala mu natt ko muy 10 pot, nga xam ne benn pot bi asaka war doon. Moo xam da koy denc fenn wala day jàpp ne am na potub gerte boo xam ne dana ko war naa bokk ci asaka ji boo liggéey. Ñu mag ñi daan def nga xam ne bu ñuy mboolu fu ñu daggee 10 mbool dañuy jël wenn wu ber ko, mu mel noonu lay def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xaalis yi ñuy sànni ci barab bi kilifa yi kan moo ko moom? Waaw, barab yooyu de barab bu ci nekk am na kilifa, am na ku ko yilif, ñu fa nekk ñu ne kooku lañ fa nekkal, te ñi fay sànni xaalis it xam nañ loolu. Kon dañuy jàpp ne lu ñu fa sànni rek ka yilif foofa moo ko yilif, lam santaane loolu lañ cey def, loolu lañ cey def. Yooyu nag li ci gën moom jox ko néew doole yi ak dugal ko ci masalihul muslimin. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne daan gis baax, ci misaal 6 fan, 6 fan yi mat mu sangu ba noppi, ci ëllëg sa mu gisaat, nee na bu dugalee loxoom ci biir gisaat loo xam ne deret la, waaye xëy na du dereti mbërëg ji, nu muy def? Waaw, bu leeree ne dereti mbërëg moom kon day jullee ko, bu dee woor mu woor, borom kër mën na jaxasoo moom, mu xam ne deret yi génn kon wéradi la, mu dem faji ko. Waaye bu fekkee nag day dereti mbërëg moom, dañuy wax ne bu nit ki bu weesoo baaxam te deret ji setu, da cee teg 3 fan. Ci biir 3 fan yi saa bu setee mu sangu, bu setul bu 3 fan yi matee mu sangu, xam ne lay génnaat wér ak feebar la, ak wéradi la, mu dem faju ji. Waaye dañ ko jàppe ko laab su boobaa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa julli wutoon suba ba julli tisbaar, biñ jullee tàkkusaan nag la fàttaliku loolu, wala ci biir bi ñu julli tàkkusaan, muy laaj nu muy def. Kon suñ ko fàttalikoo de day dem julli suba bu noppi baamuwaat tisbaar tàkkusaan, ginnaaw seen waxtu jeexagut. Bu fekkoon nag ci biir bi muy julli tàkkusaan la ko fàttaliku moom, day dagg julli gi bu dee ilimaan wala kenn kuy julli, julli suba baamuwaat tisbaar ak tàkkusaan. Bu doon maamum nag day ànd ak ilimaan ba ilimaan ji sëlmal, mu fay suba gi mu waroon a fay te baamuwaat tisbaar ak tàkkusaan, ginnaaw seen waxtu jeexagut. Bu jant bi sowoon nag fekk julli na tisbaar julli tàkkusaan moom du ko baamuwaat, waaye seen waxtu daa jeexagut, kon da ko day fay suba ba nag baamuwaat ñaari julli yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax daan na sol tubay ak ndax saxaaba yi daan nañ ko def. Waaw, sax na ne yonent bi alayhi salatu wasalaam de digle woon na ñuy sol tubay ak di wodd yëpp, ngir wuute yahud yi nga xam ne ñoom dañuy sol tubay waaye dawuñ wodd. Leen nag sol leen tubay te woddu, wuute yahud yi, kon ñaar yëpp bañ a yem ci benn, kon ñaar yëpp lañ daan def. Moom it sax na ne jënd na ko moom, jënd na tubay, waaye nag wuute am na ci ndax mas na koo sol, waaye jënd na ko moom. Xëy na nag tubay yooyu mën naa am ak wuute am ci, waaye nii tubay di xate nii moom dawut xate noonu, dawut xate noonu. Te jàpp ne sax daan na ko sol bu ko masaan sol dana teg ci kaw askumba moom, waaye li ëpp lu mu daan jëfandikoo daal mooy isaar, te mooy li niroog lu ñuy woddoo fii comme ñi armal di aj ak umra ni ñuy def. Wallahu taala alam. Mbokk mi wax luy àtteb jàpp ci ab duus. Waaw, jàpp de li ci gën moom nit ki dafee ko ci barab bu laab, waaye nag bu jàppee ci duus it baax na, rawatina bu dee duus boo xam ne kaw ga moom daray sobe néew fa, fépp day set. Waaye li ñu gën a taamu nag moom mooy wut foo xam ne bu demee faje aajo ba noppi génn ci barab bu laab mu jàpp fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci jàkka yi jumaa yi day gis ne bu ilimaan de béral bu ne wala daalliina, nit ñi dañuy wax amiin ci kaw ba muy riir. Ñu laaj loolu ci mazhabu Malik ndax day waral sujjóot wala lu muy waral? Waaw, ci mazhabu Malik day amiin dañuy jàpp ne ñaan la, te ñaan yalu ko moo ci gën. Dañoo sopp kon bu ilimaan ne wala daalliin ci jullit béral, maa moom wax amiin waaye ñu yalu ko, loolu la ñu sopp ñoom. Xëy na ki béral gi nag du waral sujjóot, du waral dara, ndax bàyyi lu ñu sopp dee su ko sujjóotal. Waaye ci mazhab bi moom li ñu taamu mooy bu ñuy wax amiin ñu yalu ko. Wallahu taala alam.
Ñaanu bis bi: allahumma axfir li zanbi kullahu, diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa axirahu wa alaaniyatahu wa sirrahu. Yow Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal samay bàkkaar yépp, ya ca sew ak ya ci dijji, ya ci jëkk ak ya ci mujj, ya ci fés ak ya nëbbu. Xadisu bis bi: xan Abi Mas'udin radiallahu anhu, xan Ibni Mas'udin radiallahu anhu qaal: qaala linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam: iqra alayya alquran. Qultu: ya rasulallah, aqra'u alayka wa alayka unzil? Qaal: inni uhibbu an asma'ahu min ghayri. Fa qara'tu alayhi surata an-nisa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya: fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Qaal: hasbuk al-an. Faltafattu ilayhi fa idha aynaahu tazrifaan. Muttafaqun alayhi. Yeneen ci Ibn Mas'ud, Yàlla ko Yàlla dooli ngërëm, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ma ne: jàngal Alxuraan ma dégg. Ma ne: ah, yow mi Yàlla yónni ci nun, ma jàng Alxuraan nga dégg, te yow ci yow lañ ko wàccee. Mu ne: dama ko bëgg a dégg ci keneen pour man. Nee na ma jàng sourate Nisaa yi ba agsi ci aaya bi di wax ne: waaw, nan lay demee bu ëllëg yow man xiyaamee, xeet bu nekk ñu andi leen ñu ànd ak seen témoin, muy yonent ba ànd ba ñu yónni woon ci ñoom. Bu keroogee yow yonent bi ma indi la nga ànd ak ñii di saw xeet ngay seen témoin. Nee na yonent sam daan ne ma doy na.
Doy na léegi. Nee na ma geesu gis ay bëtam taa ak rengooñ.